Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaare ci weer wi, te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Ñi ngi fii ak yéen ci seen site internet boobu ñuy wax Alxadimiya, waaye nekk ci daaray Dawaamul Xidma ca Jannatul Ma'wa Touba. Seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme moo ñëwaat ak yéen, am rek ay leeral yu gàtt yu mu bëgg a def ci yenn taxawaay ci julli. Julli dafa nekk loo xam ne manees na ne mooy ndaje mi Yàlla wutal jullit yi, may leen ko ñuy maanaam ñu di ko sañ a gis bis bu set juróomi yoon. Loolu yaakaar naa ne doy na ci wax rek julli ni mu toll. Suñ kilifa yi àdduna yi, bu fekkee am nga accès ci ñoom ba man leen a gis juróomi yoon par bis, yow da ngay daal di nekk ku xejj. Waaw, te yaakaar naa ne gannaaw nag loolu xejj la ci kilifa yi àdduna yi, ku ko suñ borom may, kon yow war ngaa dalal sa xel, waaye war ngaa gën a góorgóorlu. Moo tax julli ñu war cee jóg góorgóorlu bu baax. Am nag ay farata ak i sunna ak i ngëneel. Ñëwuma ngir wax farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi, waaye damaa bëgg rek wax ay diggante yoo xam ne waxtaan wi mën naa ne dama ciy wax rek ci rukoo bi ak ci sujud bi, rukoo bi ak ci sujud bi ak ci li ñuy wax jalsatul istiraaha. Damaa gis ne yooyu boo ci góorgóorloo ci sa julli, yi ci des ñaare lu lay yàqal du ca yomb. Rukoo bi, jëmmi rukoo bi ci ponk yi la, maanaam farata la. Jëmmi sujud bi ci ponk yi la, maanaam ci farata yi la. Waaye dafa am lu ñu ci borom xam-xam yi dimbalee. Bëgg nañ ñu di ko sonne nañ ko war a sonnee, ba tax na wutal nañ ñu ak ñaan guñ ciy jàng. Te ñaan yooyu, Sëñ Mbàkke, man damaa gis ne kilifa bu fekkee am nga sañ-sañu di ko gis, di fa yóbbaale say soxla, di ko waxaale sa bopp, loola dana tax ndaje ma am xiima, dana tax ndaje ma am solo. Waaye bu fekkee kilifa da lay gis lu bari te du la xamal dara, day mel ni yow maanaam sa jariñu ci moom da mën naa manqué. Sunu borom bu nu mayee ñu koy gis juróom yoon par bis, borom xam-xam yi nga xam ne sanañ ñu ay ñaan yu nuy jàng ci julli yi. Ñaan gi am na ñaari njariñ, donte du farata nag. Ñaan gi ñuy jàng ci rukoo du farata, ñaan nga ca sujud ba ju farata, li ñuy jàng ci jalsatul istirahati bi dara du ci farata, waaye day tax ñu sàmmonte ak ponk bi. Sujud ak rukoo lu ci ne ponk la. Léegi-léegi yàkkamtee ko day yomb ci nit, waaye nag bu fekkente ne ñaan yii ñu ci borom xam-xam yi sant ñu di ko jàng, buñ ko fonkee rek yàkkamte ga ca waroon a am ba di ko yàq duutu ci am. Ci misaal, nit ki bu dee rukoo, jullit buy julli bu dee rukoo, rukoo mooy jàpp nga jàpp ci say wóom, da ngaa war a dem ba yegg, dañoo wax ne da ngaa war a dem ba sa xur gannaaw yi buñ ci turoon am ndox du tuuru. Rukoo bu yegg noonu lay mel. Kii rukoo bu fekkente ne xuru gannaawam dara sikku ci, amul dara lu koy metti ci gannaaw, daa war a dem a dem ba nga xam ne bu rukooxee ba yegg, boo tuuree ndox ci digg gannaawam du tuuru ci loos, waaye du tuuru ca gannaaw, day taa ci digg bi. Waaye boo ñëwee ba foofu nga ngëpp ci sa ñaari gëti woom, da ngaa war a wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Gis nga kii wax loolu, mi ngi bàkk Yàlla, di tudd ak sellam, tey di ko biral ak cantam. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi kaddu la yu woyof, du farata ci julli, waaye dana sàmmonte ak rukon bi, te it dana tax nga wax Yàlla sa bopp ak fi nga toll ci moom, ci sant goo ko sant, ak kontaan goo kontaan ci nekk gi nekk sa borom, ak sawar goo sawar ci lim lay sant, waaye nga di ko biralit sa cant ci moom. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, ñett yoon lañ wax ñu koy wax, waaye bu la neexee sax nga wax ko benn yoon, ndax wax gi ñett yoon am na solo, waaye wax gi benn yoon rek daanaka day doy. Ndax ki dem ba Rukoox ba rukoox ba yegg, mu ne fa dégg ab diir, wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kooka la war a yàkkamte ga waroon a yàq ab rukoo am dootu ko def, ndax rukoo bi yegg na te it toog na fa ab diggante bum mën a waxe subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Bu dee ci sujud, sujud ba tey ci ponk yi la, maanaam ci farata yi la. Waaye am na ñaan gu ñu fay jàng moom itam, subhaana rabbiyal a'la allahumma ghfir li. Subhaana rabbiyal a'la, loolu ba tey day bàkk Yàlla ci ak màggam, tey di ko sàkku ak njéggal. Subhaana rabbiyal a'la allahumma ghfir li. Gis nga ñaan yi, sëñ Mbàkke, boo ko fonkee, doo yàkkamtee sab rukoo ba sa julli di yàqu, doo yàkkamtee sab sujud ba sa julli di yàqu. Kon ñaari njariñ a ngi noonu. Bu fekkee rukoo farata la, sujud farata la, lii tax nga def ko na nga ko war a defee, bañ a yàkkamti. Loola bu dul farata yi dana la dimbale ci farata. Bu dul farata yi dana la dimbale ci nga sàmmonte ak farata bi. Te julli benn farata boo ci yàq, benn ponk boo ci sàggane, sa julli day yàqu. Bu ñuy sujjóot it, ab sunna la ñuy sujjóotal, benn, ñaar ba ci ñett. Waaye farata kenn du ko sujjóot. Dañoo wax ne farata benn képp boo ko ci yàqee, rakka ba day yàqu. Boo doon julli tisbaar tey, am toll sa ñaareelu rakk, am benn ponk boo fàtte, ñaareel boobu da nga koy yeggale, waaye da nga koy wacc. Sam ñetteel mooy nekk sam ñaareel. Kon su julli googu juróomi rakka lay doon. Nga xam ne kon li muy nekk nekk farata, sàmmonteeg farata bi, ñaan googu ñu ci def, jëlale naa la, teggim lay teg yoon pour nga dégg gannaaw yaa ngi daje ak sa borom, nga déggalaale ko sa yitte ci moom, waaye dana tax nga sàmmonteeg farata bi. Bu nu jógee ci subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi bi ñuy wax ci rukoo bi, ak subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li bi ñuy wax ci sujud bi, sëñ Mbàkke, am na ci diggante ñaari sujud yi lu ñuy wax jataayum noppalu, jalsatul istiraaha lañ koy wax. Jalsatul istiraaha day jalsa boo xam ne mooy séparer ñaari sujud yi, te ñu baree bari ñaare duñ ko defee nañ ko war a defee. Borom xam-xam yi dimbilati nan nu, wutal nan nu ak ñaan goo xam ne boo ko fa jàngee ba mu yegg, dootoo fa sàggane dara. Te ñaan gi bu fekkente ne jàng saxal nga di ko jàng bi set, saa sooy sujjóot sa ñaari sujjóot yi nga tàqale leen ci jataay bi jàng ci ñaan gi. Tisbaar da nga ko jàng kon ñaata yoon? Ñaata rakkaa ci ne? Ñeent. Kon suba da nga ko jàng ñaari yoon, tisbaar da nga ko jàng ñeenti yoon, takkusaan ñeenti yoon, timis ñetti yoon, gee ñeenti yoon. Loolu ñaata yoon la? Yoon yu bare nga koy jàng bis bu set. Seetal yitte yoo xam ne bis bu set nga wax ko Yàlla 25 yoon. Xam nga yitte jooju suñu borom dana ko dégg. Ñaan gi nag moo nekk nii. Ñaan gi boo ko dégloo, sëñ Mbàkke, ñaan gi lépp a ngi ci. Maanaam ñaan gi, képp ku Yàlla du déglu ñaan gi ba may la ko, sa aajo yi àdduna ak sa aajo yi àllaaxira mooy faju. La ma waxoon ca ñaari ñaan yee, la ñuy wax ca rukoo ba ak la ñuy wax ca sujjóot ga, njariñ li ñu am mooy, njariñ li njëkk am mooy da ngay dégtal Yàlla sa yitte, da nga koy bàkk, da nga koy wax, da ngay am occasion pour wax ko fi mu la toll moom sa borom. Waaye dana la dimbile ba farata ji nga mën koo sàmm ba bañ ko yàkkamte. Ñaan gi mooy allahumma axfir lii. Jalsatul israha liñ ciy jàng laay wax, nga xam ne mooy tax nga bañ a yàkkamtee julli gi ba ñaari sujjóot yi nga tàqale leen ci ak toog. Te loolu danaa ci ñëw ci kanam, ndax ca maqtax ba ca topp lay doon. Am na fi ñaari farata yoo xam ne ku sàmmontewut ak yi farata yooyu da nga koy bàyyi, te kon sa julli day yàqu. Danaa ci ñëw. Waaye ñaan gi mooy allahumma axfir lii warhamni wasturni wajburni warzuqni wahdini waafu anni wa aafini. Gis nga ñaan gi, sëriñ, pajug aajo adduna ak àllaaxira moom lañ ci ñaan. Da nga bu fekkente ne sàmmoonte nga ak moom ba baat yi nga wax ko yëpp, juróom-ñeenti baat la yoo xam ne bi ci njëkk mooy ak njëggal. Xam nga njëggal mooy lan? Nit ku nekk am na ñaari carnet yoo xam ne ci li ñu bind ay jëfam. Carnet bii jëf yu baax yi, carnet bii jëf yu bon yi.
Njég bu la Yàlla jéggalee, carnet bi ñuy bind sa jëf yi bon lay supprimer. La fa nekk ci bàkkaar da koy supprimer. Te Yàlla nee nañ boo amee ay bàkkaar, bu ko faree dala koy soppil ay tuyaaba, du ko far yem ci. Bu dee 10 bàkkaar da koy far ba noppi bindal la ci fii carnet bi 10 tuyaaba, yokkal la ci. Kon ak njéggal am na solo. Ak njéggal la ñaan gi njëkk a ñaan, mu tekki yërmaande, waaye tekki sutura. Yàlla su dana la suturaal, Yàlla dana jàng say damm-damm. Ah, waj bur nii ya say damm-damm ak say doyadi. Sun jaamu Yàlla yi ak doyadi da cee mën a yomb. Bu julli yeeg koor yeeg mbooleem lu ñuy def ci jaamu Yàlla rek, manquement yi ne ci nit, manqué gi ne ci nit da caa mën a def ay manquement yu bari. Yooyu nag ñaan gi bu nangoo, suñu borom dana seet jaamu Yàlla gu nekk la ca manqué mu mottali la ko. Kon loolu am na solo. Waaye dana la yokkal sa wërsëg ba mu doy la, waaye dana la jox ak njub ak gindiku hidaaya, waaye dana la jéggal baal la. Kon ñaan gi ñaan la gu jar di bañ a yàkkamti. Julli kon am na ruq yoo xam ne am na ca sax yoo xam ne do farata, waaye dana tax nga gën a sàmmonte ak farata yi ba sa julli dara bañ caa manqué. Gannaaw farata boo ci bàyyee benn sa julli yàqu. Lay tax farata bi nga sàmmonte ak moom loola bu dul farata yi dana tax nga gën a fonk farata yi. Te ñaan gii nga xam ne ñi ngi koy jàng ci jalsatul istiraaha, ñaan la gu am solo goo xam ne julli gu nekk lam am ci ràkka da nga jàng lu toll noonu ñaan gi. Ndax ràkka bu nekk ñaari sujjóot yi am na ci, te ñaari sujjóot yi jataay bi dox seen diggante ñu di ko wax jataay bu noppalu, ci la ñuy jàng ñaan gi: Allahumma axfir lii warhamni wasturni wajburni warsuqni wahdini waafu anni waafini. Yii boo ko xamee da nga daal di jàpp ne ko ndekete julli dañ ko war def ci ak dal, waaye dañ ko war def ci ak teewlu, ci ak dal waaye ci ak teewlu. Ndax ku dalut xam nga ne mënta sàmmonteeg yenn yi. Li lay musal ci nga mën a ànd ak dal, mën a ànd ak teewlu, mën a sàmmonteeg ponk yi, maanaam farata yi nga xam ne mooy tax sa julli mat. Loolu boroom xam-xam yi dimbale nañ ñu ci fépp fu ñu war a mën a yàkkamtee rek, wutal nañ ñu fa luñ fay wax loo xam ne boo sàmmonteeg loola yàkkamte dootu fa am. Ab rukkoo moom siggi gi ak siggi gi ñu bari fi la ñuy jume. Ñu bare bari duñ sëgg ba yegg, duñ sëgg ba yegg. Ñu bare bari bu ñuy siggi duñ siggi ba yàqu gu ne dellu fa mu nekkoon. Ñu bari seenu julli foofu la yàqu. Sëgg ba yegg, ngëpp sa ñaari gëti woom, ne fa degg ab diir, jàng fi ñaan gi. Li muy gàtt-gàtt boo ko jàngee fa nga ko war a jàng, fekk na mouvement ba nga fa war a def day noppi. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ci rukoo bi, subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ci sujud bi. Kon yii ñaan yi duñu farata, duñu farata, waaye danañ la dimbale ci nga mën a sàmmonte ak farata gi. Te ab rakka boo ci bàyyee benn farata, farata dee su ko sujjóotal, sa jul day yàqu. Kon yii duñu farata, waaye maanaam yore nañ xiimay farata. Ndax nee nañ li lay dimbale ba nga taxaw ci waajib, loola taxawaayu waajib la am. Kon macha allahu, ñaan yi muy ñaan gi ñuy jàng ci rukoo bi, ak ñaan gi ñuy jàng ci sujud bi, ak ñaan gi ñuy jàng ci jalsatul istiraaha bi dox diggante ñaari sujud yi, képp ku bëgg say rukoo ak say sujud di mat, na nga fexe ba di ko jàng, waaye di ko jànge fañ ko war a jànge, te di ko jàng ba mu mat. Ndax léegi-léegi sëriñ nga gis koo xam ne buy sujud rek lay tàmb, maanaam buy rukoo lay tàmbali wax la ñuy wax ca rukoo ba. Déedéet, da ngaa war a nekk ba rukoo bi yegg ba nga téye say gëti woom doog a jàng ñaan gi. Boo ko tàmbalee yéggagoo foofu du foofu du foofa. Da ngaa war a nekk ba sa rukoo yegg ba nga ngëb say gëti woom nga doog a jàng ñaan gi. Boo dee sujjóot da ngaa war a dem ba maanaam sa cër yi ngay sujjóote yépp laal suuf. Ñi ngi sujjóote ci jëbi ak bakkan bi ak ñaari yoxo yi ak ñaari gëti woom yi ak cati baaraam yi. Da ngaa war dem ba yépp këppe ci suuf nga doog a wax subhaana rabbiyal a'la allahumma axfir lii ñetti yoon, waaye benn bi doy na bu la neexee. Boo demee ba yooyu yëpp këpp nga wax ko ñetti yoon, fekk na booba sujjóot bi mat na sëkk. La ca des mooy siggi ga.
Siggi ga it nag, bu fekkente ne bu njëkk bi la, balaa siggi gaa mat da ngaa dem ba sa yax bu nekk delloo fam, dellu fam nekkoon, niñ koy waxee. Ndax kuy sujjóot day mel ni yax yi dañuy roppi ko, booy delluwaat dañuy roofu, yax gu nekk daa war dem ba dellu fa mu nekkoon, nga doog a toog di jàng ñaan googu, muy ñaan gi ñuy jàkk jalsatul istiraha: allahumma axfir lii warhamni wasturni wajburni warsuqni wahdini wa'fu anni wa aafini. Sëñ Mbàkke, ñaan yi lu jar a sonne la, ndax képp koo xam ne doo ko jàng fañ ko war a jànge, wala doo ko, da nga koy yàkkam ba di ko cof, jàppal ne waxuma la ñaan gi, waaye cof cof nga leneen lu dul ñaan gi. Rukoo ba yeggut wala sujjóot ba yeggut, te rukoo ak sujjóot duñ ci jéggal dara, lu ci ne farata la. Loo ci bàyyi wala nga dese koo matal, sa julli day yàqu. Kon foofu it nekkoon na foo xam ne bëggoon naa fa def ab taxaw seetlu, incha allahu, di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Boo gisee lii nag mënee su ko ñàkk wax, julli moo toll nii, julli moo toll nii. Sëñ Mbàkke, borom xam-xam yépp, nit Yàlla yépp maase nañ ci ne, te loolu sax du rekk ay borom xam-xam ak nit Yàlla, yonente bi moo ko wax ci hadis salawatullahi wasalaamu alayhi. Nee na jaam bi bu ñëwee ci sa boroom ak ay bagaasam, maanaam bagaas yi mu jëlee àdduna, muy jaamu Yàlla yi, xëyte jaamu Yàlla yi, joxe ya, koor ya, natt asaka ya, jëf yu baax ya, doxuk mbokk ya, bu ñëwee ba agsi ak i bagaasam ci Yàlla, Yàlla danaan na ngeen njëkk a seet fi julli yi nekk. Bu dee ay mbuus wala mu di valise wala mu di conteneur, fa julli ya nekk la Yàlla njëkk a wax ñu seet ko. Gis nga, buñ ko seetee fekk muy maanaam muy julli yu ñu fonk, julli yu ñu def ca waxtu, julli yoo xam ne waajal nañ ko war a waajale, Yàlla dana julli ni ma ko fonke, ku koy fonk doo sàggane leneen. Kii julleem yi ni mel jërul ngeen di xool yeneen yi ci des. Xanaa kooku kon am na sens. Nit mën naa fonk julli xañ na ba noppi sàggane yeneen, waaye suñ borom moo teg foofu julli. Bu xasee gis na yow mii ku fonk julli nga, dootul xool sa leneen. Waaye nag safaan bi it mooy safaan bi. Buñ xoolee julli fekk muy julli yoo xam ne ay jullee ndoo la, julli yàkkamti, julli këpp këppal, Yàlla da lay jéppi, danaan julli di ma ko fonke, ku koy sàggane mënatoo def lu ko saf. Danaan yi ci des jërul xool, ku ko xoolit ni julli yi lay mel. Loolu yonente bi moo ko jàngale. Looloo tax nag maanaam ay jëf buñ ko dee àtte ci benn jëf, kon benn jëf booba jar naa fonk. Kon noonu la julli mel ci jaamu Yàlla yi ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.